Fa nga xam ne mooy Cour suprême, ndax lan? Ndax dafa violer article yi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne nominé leen, ñi nga xam ne nommé na leen foofu noonu ci Sénat, dafa nekk ay nit ñoo xam ne neutralité mënuñu ko tudd ci ñoom, maanaam nekkul ay nit ñoo xam ne ñu neutre lañ. Moom Ndiaga Sylla jàpp que ni kat dañoo daal di violer li nga xam ne moom mooy certains, wala dañoo daal di violer ay loi, ba tax na mu pare ngir def loolu le. Mais ñu gis ne Ismaïla Madior Fall, wala nan nga jàngatee la nga xam ne Ndiaga Sylla bëgg na koo def? Est-ce que jàpp nga ne dina am li nga xam ne moom mooy gain de cause ci loolu le?
Bon, je ne pense pas que dina ko am. Je ne pense pas. Waaye li ma xam te mu leer ma mooy Ndiaga moom c'est un grand frère. Je respecte beaucoup. Bu ñu xam bu baax, mu nekk nitu conviction, nekk un homme intègre nag. Moom c'est un homme intègre bu ñu xam bu baax, mu nekk nit ku baax. Li muy def mu doon mu nekk ci lu mu xam aussi. Lu jëm ci ñu bari fii dañ naan expert électoral nangam.
Voilà.
Mais li tax ñuy wax expert électoral dëgg vraiment, da ngay jël ku mel ne Ndiaga Sylla, xam na bu baax li muy def, xam na itam fa mu jëm. Waaye damaa jàpp ne Ndiaga dafa bëgg am way wu rafet par rapport ak ëllëg. Ci lu bu ñu demee ba egg ci yenn forfaiture am. Mu wax que ne kat la ma ci waroon doxaloon naa ko. Ndax ba ma xamee jëf naa, ba ma waree jug jug naa. Mais nag ku xam suñu kuréel yi nga xam ne moom moo nekk ci sous-région bi, ni muy doxee, vous pouvez prendre comme lu mel ne ay CEDEAO, ay UEMOA, ay UA, yooyu yëpp c'est des syndicats de chefs d'État yu dajaloo rek. Yu dajaloo yoo xam ne à chaque fois bu chef d'État defee forfaiture, bu def lu ko neex ci dëkkam, bu fa demee da ngay gis ñu jàppal ko tànk, organiser wu parce que ñoomu nee na. Boo gisee syndicat des médecins, syndicat des nangam, syndicat des nangam, syndicat des chefs d'État yooyu tamit mooy ay CEDEAO ak yooyu rek. Donc ëtt la boo xam ne nii kuy dem ci ëtt yooyu da ngay dem juste pour mottali yéene ak def li la war. Waaye boo fa demee, li wér te wóor mooy pour nga am fa dara dina jafe. Donc Ndiaga, je ne pense pas que bu demee foofu mën na fa am dara. Ku xam ci ni adduna bi doxee, xam réewum Sénégal ni mu mel, xam France ni mu nekkee ci ginnaaw. Nga xam ne génnewul loxoom ci dara ci li ñuy def, pour mu am dara dina ma bett. Waaye quand même au moins rek il aura faire ce qu'il avait à faire. Donc bu demee ba ëllëg ay forfaiture bu amee ak lu mën a am, on saura que moom Ndiaga vraiment la mu waroon def def na ko. Pour man donc dina wàccoo ak histoire. Loolu mooy li am solo.
Voilà, dina wàccoo ak histoire, mais Ismaïla Madior Fall mu ngi koy wax ne ko amoo qualité d'agir. Bien vrai que ne Ndiaga Sylla tontu na ko ne ko li may def du sama intérêt, mais aussi mi ngi woo askanu Sénégal, askanu lëm, waaye tamit surtout les partis politiques à ce que ñu daal di mën a intégré wu ci li nga xam ni bëgg na ko amal. Est-ce que jàppoo que ne aussi bu ci ñoom ñëpp jàppee, parce que acteurs politiques yi li tamit seen combat la, parce que li nga xam ne gis nañ ko seen am suñu bàyyee mu dem, est-ce que yow jàpp nga ne sax élection yi libre, transparente dina mën a am ci boor ba léegi?
Je ne le pense pas.
Voilà.
Je ne le pense pas parce que fii moom, dëgg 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 dëgg, en fait l'échéance est biaisée depuis, parce que boo ko seetloo nag, wax dëgg Yàlla, ni mbir mi déparé di nga xam ne fii, wax dëgg Yàlla, xam nga li am mooy nit di nga toll foo xam ne da ngay kii daal doon tudd, da ngay yaatu dënn.
Voilà.
Loolu woykat ba doon woy naan dënn góor dafa war a yaatu.
Dëgg la.
Donc xam nga ragal doomu aadama ak craindre nit dina dem ba yóbbu la ci ak dofe ak ñàkk personnalité goo xam ne doo xam yow ku wax nga génn tontu ko, ah nekk fii naan ay diw amoo qualité agir nangam nangam.
Voilà.
C'est-à-dire yow ak yow muy wax lan moo si sa yoon. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne ndeysaan dañu am fin bu triste. Am ay nit ñoo xam ne vraiment dañu waroon a nekk ay icônes dans ce pays. Nekk ay icônes ci sous-région bi. Nekk ay nit ñoo xam ne mais dañu am fin bu triste. Li tax ñu am ko mooy, en réalité tey xoolal ko mel ne Ismaïla Madior.
Voilà. Ismaïla.
Jaar université, formé élite yu am yu jaar fii Sénégal yu bëri ci wàllu droit tey. Ñii jàng nañ livre am, ñii référé wu nañ ci moom ba tey, ñii dem nañu examen ba tey joxe ay exemple am. Ñii nangam, ñii nangam, li mu tiim ci ay thèse ak lu nekk corrigé ko kenn xamul lu mu toll. Man de wax dëgg Yàlla, kàng am kàng mu toll ne Ibrahima Ismaïla Madior. Bopp bu toll noonu, une tête bien faite, wax dëgg neex Yàlla, place bu nit toog dans ce pays, war na faa toog mbaa fu ko raw.
Dëgg la.
War naa mën a bokk ci doomi réew mi nga xam ne dañuy ndamu naan ñun tamit am nañu ay élite ci tel domaine, tel domaine, tel domaine. Maanaam réew mu nekk bu ñu indi sa professeur ci wàllu droit ak koo xam ne nii nangam, ñun dañoo waroon a fier jël Ismaïla Madior dem représenté ko fa. Ah, comme ne ay Ismaïla Sakho, bari nañ fi ay professeurs yoo xam ne tey jii nii vraiment ay kàng lañu yoo xamante ne tey réew mi da leen war ci ndamu ci côté yépp. Waaye politique bu politicien boo ci xasee dugg.
Ak politique bu ñàkk fayda bii nga xam ne la plupart, te man li ma jaaxal mooy politique bu njëkk ñi mu jaral dëgg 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 dëgg, ñi mu jaraloon yenn yi, mooy ñi nga xam ne dañ ko def moyen de subsistance, ñi nga xamante ne ci la ñu yaakaar pour am pepp mu ñu mus. Waaye koo xamante ne yow ba nga dalee jàng université, ba nga jëlee jàngale université yàgg na, jaar nga fu nekk, am nga lu nekk. Peut-être yow mën ngaa dund aisément, toog sa kër te dootoo ñàkk. Tu vis à l'aise. Sénégal bu demoon ba soxlaatula sax ci jàng ci kiyam, université yi mag yëpp ak lay xëccoo pour nga jàngale fa. Nekk kaan moo xam ne yow xam-xam bi la Yàlla jox rek mën na laa may lu nekk. Donc nag pour man nit bu demee ba egg foofu, doomu adama war naa mën a jomm demaat ba wàccee boppam ba ci yenn niveau yi. Ba ci yenn niveau yi. C'est-à-dire tey, mais nag dama ne sànq buur du mbokk.
Voilà.
Mais gis nga li gën a jafe. Li gën a jafe courage dëgg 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 dëgg. Mooy ñi may jàkkaarloo kilifa goo xam ne wóor na leen ne moo la ëpp doole. Wóor na leen ne mën na laa noot. Wóor na leen ne mën naa laa faagaagal, waaye bu nekkul ci dëgg nga ne ko jàkk ne ko nekkoo ci dëgg. Loolu courage dëgg a koy def. Mais est-ce que ñoom am nañ courage boobu? Donc man moom léegi li muy jariñ mooy boo dee seet ku fi nekk wax mu tontu la. Tontonte na fi ak, comment dire encore, mon ami au Mali actuellement, comment il s'appelle encore?
Ngagne Demba.
Maître Ngagne Demba, que je salue de passage, ah. Ku baax. Nit ku intègre moom itam. Te xam nga nag man Ndeya, dama am fu ma wuuteeg nit ñi ci benn côté. Fu ma wuuteeg ñu bari boog laa sax, parce que mënumaa wuuteeg nit ñi ndax nit rek laa.
Dëgg la.
Mais man bu nit baaxee, bu ma ko xamee dama koy wax. Man j'ai pas ce problème. Sénégal nag dëkk la boo xam ne bala ngaa mën a indi nit problème rek ne diw ak a baax. Ku nekk génn naan na kooku koy boo ko xamoon nangam nangam, kooku koy yaay wax ak baaxam nii ak naa nii la mel. Man kay def na ma lii nii ak naa. Mais Ngagne Demba, je retiens de lui un homme vraiment intègre, nit ku bien, ku yaru, ku am diine. Un homme pieux. Parce que on a, voilà, partage yoo xam ne wax kii di communiquer ci jamono bu nekk, mais nit ku baax la. Donc génn na fi mujj gi Ngagne Demba, un jeune greffier.
Voilà.
Boo xamante nii pas jeune par rapport à la compétence ou à l'âge, kii nu mu tudd, mais li may wax rek mooy âge ak at yi mu def ci kii bi. Donc moom génn na mujj gi bay tontonteeg moom di wax ay wax yoo xam ne da lay wóor na maître Ngagne Demba ko moom. Ngagne Demba également yëkkati ay kàddu di tontonte ak moom. Ñu dem ba tollu niveau boo xam ne Ismaïla Madior waroon naa magale boppam loolu. Parce que Ngagne Demba moroomu doomam rek la. Ngagne moroomu doomam kese la. Te moom mii également ci côté xam-xam ak ci lépp. Parce que waxuma dara, mais ña jàngal Ngagne sax Demba moom mën na leen a jàngal.
Mais bon vent la ko souhaité.
Oui.
Voilà.
Xam nga dafa am ay mi ngi mel ne nit ne la par exemple damay démissionner wala damay nangam, nga ne ko ne sa ngelaw nangu rek.
Voilà, bon.
Xam nga dafa am ay ñaan yoo xam ne ñaanu kokkali la ak ñaanu jéppite, waaye lan la ci ginnaaw ñi mën a lire entre les lignes xam na ne du ñaan. Alors tey ci kii ci Ndiaga Sylla.
Ndiaga Sylla.
Nga bëgg a tontonte kooku encore.
Voilà.
Donc pour man wax dëgg Yàlla dañu am daal icône boo xamante ne franchement il n'est pas trop tard, hein. Il n'est pas trop tard pour yenn yi mu nekk mu génn ci. Parce que kilifa la te wax dëgg Yàlla nag yenn yi war na koo mën a magale boppam daal. Te Yàlla xam na ne li may wax nii waxuma ko pour parce que man ku Yàlla bind ku ba ragal amul. Mais Yàlla seede na ne wallahi lazim dama ko yàgg suivre depuis très longtemps. Ba pare nangu ne kilifa la. Xam nga nit lu mën a mel rek nangu ne ndaanaan la. Domaine la nekk boo xam ne ni domaine bi ñi ko kenn mënu ko ci. Da ci nekk ndaanaan trop. Donc Sénégal ndaanaan boobu mu am mi ngi mel ni tey ku mel ne Amsatou Sow Sidibé. Mais kooku ñëpp xam nañ ne ndaanaan la ci domaine am. Ku mel ne professeur Penda Mbow, ku nekk xam ne ne kooku ndaanaan la. Ku mel ne Abdoulaye Bathily, ku ne xam ne ne kooku ndaanaan la. Ku mel ne professeur Kalidou kii ki ne nekkoon ministre de l'éducation, prof d'histoire à l'université. Moom itam ndaanaan la, Kalidou je ne sais comment. Newoon na ko ak jamono Ablaye Wade, moo ko mujjee nekk su ma juumul. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mën na leen a citer.
Voilà.
Donc ñun en fait bokkuñu ñun ci ñiy xalab suñuy ñooñu la ñu am ay élites yoo xam ne, mais quand même nag daf ci am loo xam ne nii bu ñu fa eggee, il faut nit ki boole lu ko neex ak lu ko naqari. Serigne Touba mi ñu yaakaar gëm ko.
Voilà.
Bi nga xamante ne waajuram génn na àdduna, ñu woo ko bëgg ko nekkloo kaadi, mu toog di atteel ay dammeel ak yooyu, mais daf ci tontu am lu mu ci wax ba bind ba pare def ci xasida xaaloo xaaloo li yarkaan xaaloo safiyun ak yeneen yoo xam ne parce que moom jomm na toog ci ay ëttu buur di leen atteel ak nekk fa di wax li leen neex ak yooyu. Kon ñoom li ñu waroon a jomm tey mooy toog ci keppaaru Macky Sall nekk foofu rek, bu ne lii ñu ne ko gongo ba pare ku wax ñu génn bëgg a nekk di la jéem a tontu mel ne benn genre porte parole. Donc Ismaïla Madior pour man war na mën a weesu di génn di tontu ay nit ak ay affaires yu demee noonu.
Voilà.
Mais daal askan wi même bu ñu ci jàppee Ndeya, pour mu jur dara dina jafe. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Man dama jàppul ne ku faalewul sa justice su réew doo faale justice bu mu mën a doon.
Ab juge nan la mën a attee nekk Ziguinchor?
Voilà.
Li ci jiitu mooy bi mu attee, wax nañ ko kàddu bu nekk. Mi ngi mel ne juge Yaxya bi njëkk a atte ci dossier Prodac. Wax nañ ko lu nekk moom itam. Ay Pastef la bokk ak ay couleur nangam ak nangam ak nangam lu nekk. Kii tey attewaat également dégg lu nekk. Ñoom bu fekkente ne ñoom la affaire bi arrangé wul, dañuy jël lu mel ne am nduur ak xeme di ko yàq ki atte.
Mais président Macky Sall am na lu waxoon que ni bépp décision boo xam ni ab magistrat jël na ko, dañ koy appliquer à la lettre, mais ñu gis ne bi li ni mel.
Du ko def.
Voilà, appliquer wuñ ko jusqu'à présent.
Du ko def. Du ko def.
Jusqu'à présent.
Du ko def. Xam nga moom. Xam nga Macky Sall tey nit la koo xam ne bu waxee ay waxam yooyu. En fait li ma ciy jàpp rek mooy moo toogoon fii daal ne sama mandat bu njëkk ci 5 ans lay koy yemale, du ma ko def 7 ans. Toog ba mu neex ko, nee na conseil constitutionnel ñoo bañ. Ñu ne ko d'accord, demal. Mu toogati ba yàgg. Moom ci boppam daal ne élection yi di ñëw, du ma ci doon candidat.
Voilà.
Dem na ba yàgg, xaw ma nag lan ban musuma ko piqué. Mu toog am ay nit ñoo xam ne nee nañu ay élus lañu. Am nit ñu bari ñoo xam ne amuñu jom, amuñu rasu. Ñoom ñoo dajaloo ñëw pale toog nee nañu dañ koy def seen candidat xaw ma lan. Moom it mu jaxasewaat leen ak askan bi parce que bàyyi na leen ba ñu investir ko ba def lu leen neex. Dañ ko def tey, suba ga ginnaaw suba ga mu génn daal di diw mooy candidat, nekkul candidat.
Effectivement.
Donc pour te dire kon groupe boobu demoon, ñoom ñoo nekkoon ci tànki trahir Sénégal. Te Macky Sall bu forcé wu nekk candidat, lu am Sénégal groupe boobu la, xaw ma ay élus lañ, xaw ma lu ñu doon. Parce que tout simplement dafa am ay nit ñoo xam ne gëmuñu seen bopp. Amuñu jom, amuñu fulla, amuñu fayda. Lenn rek la ñu nekk. Képp koo xam ne yaakaar nañ ne mën ngaa falu falaale leen wala nga falu jariñ leen dara, loo ne nii ñu ne la gongo.
Voilà, seen intérêt moo waraloon ñuy def loolu.
Moo ñu def loolu.
Voilà.
Mais nit ñi dañoo war a jiital réew mi détriment de leurs propres intérêts. Loolu mooy lii mooy yoon, loolu moo war ab patriote. Donc nag li ci nekk mooy moom moo wax ne lépp lu ab magistrat jël nangam nangam, man damaa gëm ne du ko def, mais nañu toog xool ba xam ne dina ko defam déet, parce que de toute façon ka àtte ci Ziguinchor moom ab juge la.
Dëgg la.
Ab juge la. Donc bu fekkente ne xam bon, xëy na moom peut-être dafa am lu extraordinaire ba tax décision bi mu jël wala boog li mu àtte kenn du ko appliqué, waaye en tout cas kooku ab juge la. Dañ koo catégoriser. Naan ay fii la bokk ak waa sud la ak waa nangam la ak waa nord. Ba pare te ñoom politique bi ñu nekk di def tey Sénégal dafa am lu dangereux lu ñu ci dugal. Ay waa nord ak waa sud ak waa nangam nangam. Gi nga Sénégal nañ waxante dëgg, ñi dëkk Casamance ak ñi dëkk Kolda ak ñi dëkk Koumpentoum ak ñi dëkk Touba ak ñi dëkk dégg nga Mbadakhoune ak ñëpp a bokk ci Sénégal. Parce que Sénégal comme ci mën a doon boo yëkkatee sa carte d'identité, République du Sénégal, man Sénégal yëpp ko moom. Il faut ñu bàyyi discours yooyu noonu di jéem a beddi nit ñi naan ay sud ak ay nord ak ay nangam. Man par exemple Sénégal awma ci sens interdit. Ziguinchor heure bu ma toogee bëgg faa dem damay jaar nii dem fa noppalu fa, parce que dëkk bu neex la boo xam ne lépp am na fa. Dëkk boo xam ne peut-être bu ñu ko taxawoo ni ñu ko war a taxawoo sax, lu bare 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 bari économiquement mën nañ cee jàppale.
C'est vrai.
Mais dañ ko sàgganee, coow yu yàgg ya fa am dëkk ab ñu jàppewu ñu leen sax pratiquement ay Sénégalais bon tey comme tout le monde. Donc nag yooyu la ñu war a bàyyi. Juge boobu atte na la muy atte, ñu jël ko tabbal ko géej. Moom jël na, xam nga ñoom li ñu waroon def mooy.
Mooy lan?
Jox ko fiche parrainage rek. Bu ñu ko joxee fiche parrainage, même bu fekkente ne dañuy xool naka lañ koy rattraper ci beneen dossier wala dara, ñu xool ni ñuy jéemee ci beneen. Xam nga également bras de fer, nit ku am jom moo ko war a def. Waaye booy defanteeg ndeya bras de fer, mu jox la loxoom nga jox ko sa loxo. Ngeen di def bras de fer fii, ngeen parier mu teg nga teg. Bu fekkente ne ndeya dafa mën biisu, biisu dafa war a am jom nangu.
Dëgg la.
Xam ne moom la ñu daaneel. Mais bu dee ndeya biisu également dafa mën ndeya, ndeya dafa war a am jomu nangu xam ne biisu moo gagné. Loolu mooy jom. Waaye yow mënu nekk fii dugg ci benn bras de fer boo xam ne nit ki gagné na la ko ba pare nga ni doo ko nangu. Am po nag wax dëgg yàlla, comme ñoom léegi daanaka yoon ak yëpp dañ ko jàppee am po. Bo lu ñëw ñu kii ko, mais justice nag fu ñu koy fooy jàmm du fa mën a am.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee ba nga xamante ne dem nañu ci ay instance, jàpp nañ ko benn après julli vendredi, nee nañu dafa am ku ko doon filmer, nangu na téléphone ba, ñu ne dañ koo jàpp ci vol de portable ak yan. Ay histoire à dormir debout. Jàpp ko téye.
Ak ci wàllu appel à l'insurrection aussi ak terroriste ak li ni mel.
Waaw, parce que xam Xam nga man dama xamul Sénégal dafa nekk un pays extraordinaire.
nga de malfaiteur aussi.
Téye nañ ko ci loolu ba pare daal di dem nag léegi daal di convoquer dans le passé ay affaires yu mu bindoon ak ay live yu mu demoon ak ay nangam. Ñoom kay dañoo war a toog ba yàgg ñu ne on va convoquer Ousmane parce que il a publié ceci, il a dit cela.
Ousmane.
On va le convoquer, bu ko defee ñu wax ak moom ci nangam. Waaye yow nga toog ba yàgg nga jàpp nit ci benn affaire. Yow koy li nga waroon def sax mooy pour wane ne say loxo dafa set, mooy nga vider mbiru ndaw soo su ñëwoon di ko filmer. Mu nangu téléphone am ak la ca am, nga vider ko ba pare.
Boo koy téye, nga téye ko ci loolu rek, wala nga relâché ko mu ñibbi këram. Bu ñibbee këram ba pare nag, après nga woowaat ko pour ay affaire de appel à l'insurrection, ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais vous ne pouvez pas convoquer la personne, nga jàpp nit ki ci benn affaire comme loolu mooy alibi bi. Alibi boobu tax nga jàpp ko nag, nga jël yeneen affaire yu bari yoo dencoon ci sa tiroir, jël ko tegal ko.
Mais est-ce que jàppoo ne aussi jàpp Ousmane Sonko que c'est prémédité? Parce que vu la façon bi nga xam ne noonu lañ ko arrêté bien.